Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Moo bëgg indi tuuti leeral rek ci benn xadis boo xam ne waxoon nañ ko fii ci wàllu Ibnu Taymiya ak Muhammad ibn Abdul Wahab, ne moom lañ gëm. Am mbokk moo xam ne dafa jógoon di weddi loolu, di wane ne xadis bi comme wérul, ñoom gëmuñu ko, gëmuñu ko, waaw, du seen pas-pas. Téere bii ma indi mooy Bayaanu Talbisil Jahmiya. Ibnu Taymiya moo ko taalif, di ci tontu Razi ci téere bi mu bindoon tuddee ko Asaasu Taqdis. Boo demee ci jukkib ñetteel bi, Ibnu Taymiya day indi xadis bi nga xam ne moom la Ibnu Abdul Wahab mi taalibeem, di surgaam, di dongaam, di jëwrinam, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, nga xam Ibnu Taymiya rek la fonk, moom dafa répété waat même li Ibnu Taymiya wax ci téere bi, moom la répété waat ca téereem bële di Usulul Iman, ci xadis ba nga xam ne waxoon na ne Ahmad solo na ko ak kii, mooy xadis bi ngeen xam ne indi woon nañ ko fi, moom la ñuy indiwaat. Maanaam bu ñu xoolee xadis booba la ca nekk, biñ ko indee fii, am na mbokk mu taxaw daal ne lii du sunu pas-pas. Léegi nag ñu dem ci Ibnu Taymiya ba xam lan la wax, ak ki nga xam ne moom mooy taxqiq téere bi, te mooy Ahmad Muaz Xaqi, lan la wax moom itam, te muy ñoom ñëpp di bokk ci wahabiye yi, muhaqiqu wahabiye yi la bokk. Bu ñu ñëwee ci téere bi Bayaanu Talbisil Jahmiya, ci page 249, Ibnu Taymiya dafa indi xadis bi ak sanadam yépp, mais mi ngi ko jëlee ci Usmaan ibn Saïd mi nga xam ne mooy daara mi la wax ne moom rotol na xadis bi. Moom Ibnu Taymiya mu sukkandiku ci indi sanad bi yépp ba mu yegg, daal ne qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha fawqa arshihi fawqa samawatihi fawqa ardihi misla alqubbati, wa ashaara annabi bi yadihi misla alqubbati, wa innahu la yaittu bihi, dégg nga, atita raxli birraakibi. Loolu waxoon nañ ko keroog, mooy dañu saxal ne Yàlla bu toogee ci arasham, arash ga dafay def kiic, comme li nga xam ne nit bu toogee, nit bu diis bu toogee ci dara, noonu la lool di nooxee ba génnee benn son. Loolu mooy atit. Firi na ko sax, mu ne waa ji mooy firi muhaqiq bi, mu ne fa inna atita arraxli birraakibi innama yakunu li quwwati ma fawqahu wa ajzihi an ixtimaalihi. Mu wax ci suuf ne atit boo ko déggee moom lañu tudde sawtul aqtaab, maanaam dara toogu buñ ca toogee son ba muy génne, loolu lañu tuddee atit. Mu ne atit nag bu amee ci ak tooguwaay, la koy waral mooy diisaayu la toog ca kawam ak toogu googu na mu lottee pour àttan kooka, loolu la ñuy tuddee atit. Dégg nga, Ibnu Taymiya daati wax loolu, indi xadis bi mu jeex. Toppal nag muhaqiq bi li muy wax. Muhaqiq bi ne xadis bi nag rawaahu Daarami fi raddihi ala al Marisi, Abu Daawud itam solo na ko ci sunanam. Dégg nga, daati indi sanad bi nga xam ne moom lañ ko solo ci Abu Daawud yépp, nga xam ne lépp boo ko toppee day jóge ci Jubayr an Muhammad ibni Jubayr an Mut'im an abihi an jaddihi qaala ata rasulullah sa arabiyun, ata rasulallahi arabiyun. Noonu ñu topp ko demaat ci beneen safxa bi mu jëm nii. Sànq ñi ngi ci woon page 249, kon dañuy dem 250, topp muhaqiq bi. Ibn Taymiya pare nañu, wàcce ne xadis bi gëm na ko, jeex na. Ndax xadis bi wér na nag? Waa ji booy bi dafa waxoon ne xadis bi wérut, léegi du suñ gëm-gëm. Léegi ñu topp muhaqiq bi moom fu mu jëm ak xadis bi. Muhaqiq bi daal di continuer nag indi xadis bi fi mu nekk yépp. Mu ne Ibnu Abi Asim indi na ko ci sunna, dégg nga, Ibnu Abi Xuzayma indi na xadis bi ci kitaab tawxid, Laalakaay itam indi na ko ci sharxu sunna. Xam nga xadis baa ngay bëgg a bari fu mu jaar. Bayhaqi indi na ko ci asma wa sifaat, dégg nga, Baxawi indi na ko ci sharxu sunna.
Nangam nangam sanad bi la àndal nangam nangam. Daal ne qultu, muhaqqiq bi mooy wax, mu ne waxtulifa fi sixati hada alxadisi sanadan wa matnan. Mu ne wuute nañ ci xadis bi wér naag wérut, dëppoo wuñ ci de, wuute nañ ci ne ndax xadis bi wér na wala wérut. Mu ne wa illatu isnaadihi inda man daafahu an anatu Muhammad Ibnu Ishaq. Ña nga xam ne ñoo tadifal isnaadu xadis bi, ñooñu la ñu sukkandiku mooy an anatu Muhammad Ibnu Ishaq la ñu wax ne mudallis la, wa misluhu la yuxtaju bihi illa ida sarraxa bi taxdis. Mudallis boobu nag bu waxul ne xaddasa nii kenn du ko jël, bu ne an rek baaxul, loolu la ñuy tuddee an ana. Mu ne wa illatu matnihi, illa matn bi dafa am problème ci matn, am problème ci sanad. Ña nga xam ne ñoo dàq xadis bi loolu la ñu wax, ñu ne illa ji ca matnu ba mooy lafzul atit bi nga xam ne moom lañ ci saxalal Yàlla. Mu ne wa mimman aallahu, bokk na ca ña nga xam ne lottal nañ xadis bi alxaafizul Munziri ci téere bi ñuy wax Muxtasaru Sunan Abi Daawud. Dégg nga foofa xaafizul Munziri wax na ca ne qaala Abu Bakrin al Bazzar wa hada al xadis la naclamuhu. Mu ne moom al Munziri mu ne qaala Abu Bakr al Bazzar nee na xadis bii daal xamuñu ko, yurwa ani nabi, ñu koy askane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min wajhin min al wujuh, ci benn anam, illa min hada al wajh, lu dul yoon bii rek, mooy Jubayr xawma Muhammad ibn Mut'im ibn Jubayr ba ci jóge ci papaam dem ci maamam, yoon woowu rek la am. Te loolu yëpp nag Muhammad ibn Ishaqa moom moo ko solo, te Muhammad ibn Ishaqa mudallis la te waxul fii xaddasani. Wa Muhammad ibn Ishaqa mudallisun, wa ida qaala al mudallisu an fulaan wa lam yaqul xaddasana aw sami'tu aw axbarana la yuxtaju bi xadisihi. Wa ila hada ashara al Bazzar. Dégg nga, maa anna ibna Ishaqa ida sarraxa bi sama ixtalafa alxufaadu fi lixtijaaj bi xadisihi. Maanaam Muhammad ibn Ishaq mi nekk ci kii bi bu waxoon xaddasani sax dafa am problème, ndax moom du mudallis bu yemamaay yooyu. Waaw, naka mook su fekkee ne waxul xaddasani, lam yusarrix. Nee na qaala Abul Qasim Dimashqi, nee na xadis bi daal Muhammad ibn Ishaq moo ko wéetoo. Ibnu Ishaq nag kenn du solo xadis, kenn du maanaam layoo xadisam. Ñu bëri ci borom xam-xam yi dal nañ ci kawam, maanaam kii nañ ko, lottal nañ ko, wax nañ ne daif la. Zahabi itam ci Kitaabul Ulu wax na fa ne xadis bii daal garibun jiddan, xadis bu yéemee ngi nii. Ibnu Abi Ishaqa nag xujja la ci magaazi buy nettali wàllu siira. Wan fara dee, dégg nga, mu ne walahu manakir wa ajaib, wallahu aalam aqaala nabi hada wala am la. Maanaam Yàlla xam nag ndax yonent lii moom àgg na, yonent mos na ko waxam déet. Waaye daal Yàlla moom laysa ka mislihi shay'un, taqaddasat asmaa'uhu wala ilaha gayruhu. Mu ne atiit bi nga xam ne nag moom la ñu wax ne moo am, loolu nag sifatun lirraxli, kon dañ koy askan, maanaam ma ngi koy wutal aw lay. Mu ne dañ koy askan ci arash, arash moo am sifatu atit, waaye Yàlla amu ko. Loola mooy nu mu koy fexee ba comprendre ko. Mu ne sax summa lafzul atiti lam yarid bihi nassun thabit, maanaam atit ci boppam moo amul, baatu atit moo amul fu mu ñëw fu wér ci xadis. Zahabi daati continuer nag, wa qawluna fi hadihi al ahadith annana numinu bima saxa. Xadis yu mel nii nag ñun lañ cay wax lu wér ci yonent ba, loolu la ñuy gëm, lu wér ak la nga xam ne salaf dëppoo nañ ci saxal ko. Waaye nag loo xam ne wa amma ma fi isnaadihi maqaal, loo xam ne nag maanaam wax dafa am ca sanad ga te muy mbiru pas-pas, waxtalafa al ulamaau fi qabulihi wa tawilihi, borom xam-xam yi wuute ca ndax dees koy nangoom, dees koy taawilam, yu mel noonu.
Fa innana la nataarradu lahu bi taqririn, loolu nag ñun duñ ko saxal, bal narwihi bil jumla, dañuy indi hadis bi rek noonu pour wane ne am na ñu wax loolu wala hadis ñëw na ci loolu, donte hadis ba wérul. Wanu bayyinu xaalahu, ñu wane xaalu hadis bi ak ñi ko jam. Wa hada al xadis, xadis bii nag dañ koo solo, innama suqnaahu, indi ko fii, lima fiihi mimma tawaatara min uluwillahi, dafa am loo xam ne sax na ca Yàlla, te mooy Yàlla dafa féete kaw. Mu ne loolu nag fawqa arshihi, ne Yàlla, te aaye Alxuraan yi moo méngoog loolu, mooy ne Yàlla ma nga ca kaw arash. Zahabi nee na loolu tax ma indi ko fi, waaye xadis moom du xadis boo xam ne, dégg nga, moom Zahabi loolu la wax. Muhaqqiq bi mooy wax ba tey, mu ne xam nga indi na boolem borom xam-xam yi nga xam ne jam nañ xadis bi, mu ñëw nag ci ñi ko saxal. Wa mimman qaala bi sixati alxadis yi, bokk na ci ñi nga xam ne wéral nañ xadis bi, Abu Daawud ci sunanam. Abu Daawud ci sunanam nee na xadis bi wér na, donte ña nga xam ne ñoo tasxiix Abu Daawud ceytu ko, ñoom ñoo toppaat xadis bi ba xam ne wérut. Waaye borom muhaqiq bi ma ngay wutal Ibnu Taymiya fu mu taxaw, daal di ne xadis bi wér na. Xadis bi wér na, bokk na ci ñi ko wax Abu Daawud. Kon waa ji doon wax ne xadis bi wérut, na déglu fii sëriñam yi ñu layalal ko xadis bi, wutal ko fu mu taxaw ba mu dellusiwaat gëm ko, ndax weddi na ko, boo moytul mën naa génn ci diiney wahaabi yu ne yi. Dégg nga, mu ne wa mimman qaala bi saxiix Abu Daawud wax na ci xadis ba ne gannaaw bi mu indee xadisul atid, daal di ne nag wal xadisu bi isnaadi Ahmad ibni Saïd huwa saxiix. Am na weneen yoon wu mu ko wutal ne woo moom wu wér la. Wa waafaqahu alayhi jamaa minhum Yaxya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini, wa rawaahu jamaatun an ibni Isxaaqa kama qaala Ahmad aydan. Dégg nga, wa kaana samaawu Abdil A'la wa ibn al-Musanna wa ibn Bashar min nusxatin waxida fi ma balagani. Yooyu yëpp ca lay ga la bokk, maanaam wut weneen yoon woo xam ne xadis ba wére na fa. Mu ne waqad saxaxa hada alxadisa aydan cheikhul islam Ibnu Taymiya tamit wéral na xadis bi. Muhaqiq bi mooy wax ba tey, mu ne wa bayyana anna hada alxadisa lahu shawahidu kathira. Ibnu Taymiya def ne xadis même bu fekkee daif la, am na ay shawahid yu ko mën a dooleel. Wa in kaana mastashhada bihi min shawahida fihi daafun. Muhaqiq bi nee na doonte nag Ibnu Taymiya moom shawahid yam wëral xadis bi, shawahid yooyu ci boppam dañoo daif ñoom itam. Illa annahu yajuuzu fi shawahidi ma la yajuuzu fi l usul. Donte nag shawahid moom dees na ci nangu loo xam ne dees ko nangu ci usul yi. Mu ne wa bayyana anna hada alxadisa wa amsalahu lam yazal mutadaawalan. Neen Ibn Taymiya mi ngi leeral ne xadis bi ak xadis yu ni mel, boroom xam-xam yi duñu dañ di ko paasante, di ko jokkalante, xaalifan an saalifin, ku dem rek jox ko sa morom. Walam yazal salaful ummati wa a'immatuha yarwuuna dalika riwayata musaddiqin bihi. Dégg nga, salaful umma yëpp xadis bii dañ ko daan solo. Ibn Taymiya ay wax ba tey, muhaqiq mooy wax ne Ibn Taymiya wax na, waaye loolu Ibn Taymiya ko wax ci téere ba ci bayaan talbis jahmiya. Mu ne salaful umma dañ daan riwaaya xadis bii, di ko riwaaya riwaaya ku ko gëm, ku koy dëggal. Sanad bi wér na ak wérul, yooyu yëpp gaa yi nekkuñ ci woon moom. Mu ne raddin bihi ala man xaalafahu min al jahmiya. Ñoom salaf dañ daan jël xadis bi di dal di ko dalee ci kaw ñi nga xam ne ñooy jahmiya yi. Loolu Ibn Taymiya def na ko, muhaqqiq bi tamit sukkandiku na boole ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wéral. Mu ne wa mimman rawaahu Ibnu Xuzayma fi kitaabi tawxid. Ibnu Xuzayma tamit indi na xadis bi ci kitaabu tawxid. Dégg nga, te kitaabu tawxid kat Ibnu Xuzayma daf caa chartonte na du indi lu dul ahadis siqaat al muttasilat al isnaad. Ibnu Taymiya mooy wax ba tey, mu ne bokk na ci ñi layoo xadis bi Abu Muhammad Ibnu Hazm, wa huwa min a'lami nnaasi.
Bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag, laa yuqallidu gayrahu, du roy moroomam. Ibnu Qayyim, Ibnu Hazm moom ba ponkal la. Wala yaxtaju illa bima sabata indahu sixatuhu, du layoo lu dul loo xam ne wér na ci moom ne lii lu wér la. Yooyu yëpp Ibnu Taymiya ngi koy taqale ngir wane ne xadis bi wér na. Coono gii mu ci sonn nag, benn xale warul taxaw fële naan ko xadis bi wérut ak du sunu gëm-gëm. Te am na ñeneen, Ibnu Hazm ak ñeneen ak ñeneen, tudd na ci ñu bëri. Wa qad intasara Ibnul Qayyim lil qawli bi sabutihi sanadan wa matnan. Mu ne Ibnu Qayyim, maanaam muhaqqiq bi mooy wax, mu ne Ibnul Qayyim nag ma ngay dimbali baayam ba, sëriñam ba Ibnu Taymiya ci wax ne xadis bi lu wér la ci sanad bi ak ci matn bi yëpp. Wa basata alqawla fi munaqashatihi wa bayyana anna kathiran min alulamai wathaqu Muhammad Ibnu Ishaqa wa anna xadisahu saxiixun. Mu ne Ibnul Qayyim wax ne Muhammad Ibnu Ishaq mi ñu doon wax mudallis la yu mel noonu, yooyu am na ay borom xam-xam yoo xam ne tawsiq nañ ko moom Ibnu Ishaqa, wax ne xadisam wér na. Ku ci mel ne kan? Mu ne ku ci mel ne Ibnul Madini ak Shu'ba ak Ibnu Abi Shayba. Dégg nga, mu ne nag ñàkk gim ñàkk wax, Ibnu Qayyim mooy wax ba tey, mu ne ñàkk gim ñàkk wax ne xaddasa nii nag lam yusarrih bi samaa ci Yaqub Ibnu Utba, loolu nag fala yuxriju alxadisa an kawnihi xasanan. Loolu nag buñ ne du saxiix tamit dañ naan xasan la rek ngir ñàkk gim ñàkk wax ne xaddasa nii. Fa innahu qad laqiya Yaquba wa sami'a minhu. Wa fi saxiixi qit'atun min al ixtijaaji bi an'anati al mudallisi ka abi indi ay yeneen lay nag. Amma annahu ixtulifa fi lafdihi fa baaduhum qaala la yaittu wa baaduhum lam yuzkar lafdatan bihi fa laysa fi hada ixtilaafun yujibu radd al xadis. Naan xadis bi nii la ñëwee ñëwewul nii ak lafz bi amu ci ak yooyu du tax ñu dàq xadis bi. Ibnu Qayyim mooy wax ba tey. Fa ida zaada baadu alxufaasi lafzatan lam yanfiha gayruhu. Waaw, kenn ci xufaas yi bu yokkee benn baat, baat boobu su fekkee ne xaafis yi ñoom ñoo ko ñoom ci ñoom la jóge rek, maanaam ci seen yoon la jóge te ñu ko kenn du ci daif, kon loola kenn mënu ko dàq. Dégg nga, loola yépp Ibnul Qayyim wax na ko. Kon yii yépp dañ koo indi pour wane ne xadis bi lu wér la. Te waa ji kat dafa taxawoon fi daan ne xadis bi wérul, ñu waaw man gaa gëwuma ko moom, xadis bi bu yàqu la moom bu taxawee nee. Ñi ko wéral rek mooy ñi am pas-pas boobu, Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak yu ni mel. Léegi nag waa ji waxoon ne xadis bi ñoom du seen gëm-gëm, na tuub delluwaat gannaaw, ndax muhaqqiq bi moom dafay wut nu muy saxalee xadis bi. Léegi nag pour wan ne Ibnul Qayyim moom Ibnu Abdul Wahab da doon toppandoo rek, maanaam boo xoolee fii ba Ibnu Taymiya indi xadis bi daf ne wa rawaa hada al xadisa, wa rawaa hada al xadisa, wa hada al xadisu qad rawaahu al imaamu Ahmad fi kitaabihi, fi kitaabi raddi ala al jahmiya. Mu ne imaam Ahmad solo na xadis bi ci téere bu ñuy wax ar raddu ala al jahmiya, téere moom imaam Ahmad. Loolu nag muhaqiq bi daan ne ar raddu ala al jahmiya bu Ahmad moom ar raddu ala al jahmiya wa zanadiqa la tudd. Loola nag xadis ba nekku fi, kon nekkul ci musnad, nekkul ci beneen téereem bi moom Ahmad, ma nga nekk nag ca musnadu Daarami. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahhab daal jëlaat wax jooj daan ne rawaahu Ahmad, xadis bi Ahmad riwaaye na ko, te waxul sax ban téere moom, waaye téere bu mu mënti wax rek Ahmad solowu ko ca moom. Nga xam ne moom daa dégg sëriñam wax rek mu daati wax, vérifié wul de, xamul sax fu téere ba nekk. Waaw, waa ji ne téere wax ji moom xadis bi moom ci suna ci Daarami la nekk. Daarami Usmaan ibn Saïd ci radd bi mu radd jahmiye yi foofa la nekk. Kon xadis bi moom ña ca taxaw wéral ko bëri nañ lool ci seen wàll. Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Muhammad ñooñ duñ ko wéral, wéraluñ ko yem ci de, dañoo wëri ñeneen ñu ko wéral. Kii nee na Ibnu Xuzayma wéral na ko, nee na Ibnu Xuzayma du indi ci téeram lu dul lu wér.
Ma ngay wuti ay sukkandikukaay. Ibnu Hazm wéral na ko, Ibnu Hazm moom ponkal la, bu waxee rek wax ji wér na, nangam ak nangam. Mu xaqiq bi nag lii la doon indi pour wane ne li Ibnu Taymiya wax tamit bu ko kenn jël nag dàq ko noonu, waaye loolu lu am dëgër laay la.